Liggéey ko fi. Si wa ba ci kër yi diine yëpp, ku ci nekk li nga liggéey ci réew mi, kon réew mi jàmm rek moo ci mën a am. Waaye am na nit ñoo xam te ne dañoo ànd ak saytaane ba luñ jiite lu nekk rek, saytaane da ciy ëpp doole ba liggéey nit ku baax man saytaane mën na ko galgal. Waaye Yàlla dogal na ni at mii nu jëm, insha Allahu rabbi, réewum Sénégal day soppi ko nekk ci naataange.
Ay allahumma amiin waay.
Te naataange jooju, Yàlla dafa dogal ni ci loxoy Ousmane Sonko la ko suñu borom jaaral. Te lii ma la wax, maanaam nekkut loo xam te ni si ay man awma xëy bu ay yooyu, déedéet. Man damay koo xam ne si lu may wax rek Yàllaay tax. Waaye maa ngi lay giñal lii ci Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Na nga jàpp lii ma lay wax. Moo xam nga denc ko, moo xam nga enregistré ko. Waaye bu ñu jugee fii dem 2024, incha Allah, réew mi dinañ dugg ci naataange, te naataange jooju Yàlla da koo teg ci loxoy Ousmane Sonko. Beneen bi ci tege nag mooy, waxoon naa ko fi keroog, pexem Yàlla moo tiim pexem nit. Fa Yàllay fale, pexem nit jotewu fa. Li Yàlla namm nag, te ci nit ki laa ko namm, mooy li Cheikh Mouhidine Samba Diallo doon wax: cuuj bi nar a nekk séq buy sap ëllëg, njanaawi àdduna sépp buñ maase woon ngir bëgg koo këf, duñ mën ci moom dara. Cuuj boobu nag tey jii mooy cuuj bi ñu nekk. Cuuj bi nag 2024 day sap, incha Allah. Waaw, waxuma nag balaa nit ñi di jàpp ne ay wari wàllu baatin, déedéet, baatin ak bëti neen ñoo yem rek. Baatin, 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 baatin ñi ko am dëgg, baatin dëgg dëgg sax, ñu baax ñi buñ daan toog ci mbooloo feeñal baatin, danañ am ba noppi, dinañ am kersa gu mel ni jigéen bi gis mbaax ci biiri mbooloo. Kon baatin jot a wane, jot a ndamoo. Waaye damaa bëgg dalal xelu sama askan, damaa bëgg dalal xelu sama réew, damaa bëgg dalal xelu ñii ma bokk ak Sénégal gi. Te yonent bi ne dafa bëgg watani minal imaani, bëgg sam réew ci ngëm Yàlla la bokk. Waaye képp koo xamante ni si da ngaa yor sa carte d'identité te bëgg ne bu ëllëgee te 2024 da ngaa bëgg a voté Ousmane Sonko, booy boo nga waaj, booy boobu ba nga waaj, te xam ni képp koo xamante ni loolu nga yéene, te buñ ci àggee jàmm nga mën koo def, maa ngi giñ ci Yàlla, maa ngi giñ ci Yàlla ak yonenteem, di nga voté Ousmane Sonko, incha Allah.
Mais sëñ bi, loolu doy na waar ak li fi jaar lépp. Projet Mame Mbaye Niang bi àtte nañ ko ba instant ñuy xaar ndax dañu dem cassation wala déet. Projet le 16 war a amaat ni ki talaata. Nga bëgg na yooyu yëpp Ousmane Sonko dina ko franchir ba 2024 mu présenté wu.
Ba 2020
4 mu présenté wu.
Maanaam nga ni projet le 16 bi.
Ma ne projet Mame Mbaye Niang bi déjà àtte nañ ko ci.
Waaw.
Ñuy xaar Appel wala déet.
Àtte nañ ko ba noppi, waaw.
Le 16 mu ngi ñëw nii ci kanamam.
Waaw, man
nii yow jàpp nga ne dina ci mën a génn ba bokk ci élection yi war a ñëw bay nekk président?
Dama ne la suba su beneen plainte dalaatoon ci Ousmane Sonko suba. Beneen plainte su ko dalaatoon, muy loo xam te ni si ñëpp lu ñëpp xam ne lu ko war a dugal la. Dama ne la loolu teewul bu 2024 mu jiite réewum Sénégal. Le 6 bii nu jëm itam, nga xam ni yàggul dara. Man waxuma, xaw ma ci le 16 la fay xew dara, ndax ëllëg ginnaaw ëllëg moom la cay xew Yàlla xam. Waaye gis nga soxna si nu mu tudd sax, Adji Sarr, man dama ko yërëm. Xam nga ma ko yërëmee? Wallahi su moytuwul day faatu.
Ii, suñ li nga wax doy na waar de.
Waaw, su moytuwul day faatu. Day faatu, faatu, faatu bu gaaw. Te loolu yéen kenn yéenewu ko ko. Te gis nga li ma lay wax ni, maanaam la koy la la ñi koy dugal nii. Xam nga dañ ne paaka bi lay rey, sa xarit moo koy daas. Waaye li koy faat ci biir ñooñu di ko dugal lay jugee. Yii man maa la ko wax. Waaye amul benn pexe, amul menn pexe muy tax, amul menn pexe ci le 16 bii buy tee Sonko. Lii jàll nag moom jàll na ba noppi. Mooy projet Mame Mbaye Niang ak kii. Waaye jàpp naa ne kam ko seqaloon muy Mame Mbaye Niang moom, jamono yi ñu toll, guddi yi ñu toll, boo ko laajoon loo gën a rëcc sa àdduna, mu ne li ma defand ak Ousmane Sonko.
Ah mais sëñ bi, li nga wax nii doy na waar. Mame Mbaye Niang génn récemment def déclaration bi.
Waaw, information kay laa lay jox. Mën ngeen ko gëstu ci moom. Waaw, lim gën a rëcc ci àdduna ci jamono guddi gii ñu toll nii mooy lii mu defanteeg Ousmane Sonko. Te xam naa ni Bu démb doon tey du ci dugg, parce que man damaa xam maa ngi yaakaar naa ne ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye sama wóllëre la, dañuy dégg, waaye damaa xam man ñu bari ñoo xam ne si am na benn groupe buñ boo xam ne si maa ngi koy xam bu baax, ñu koy wax Majmuatul Awraad. Doomi soxna yaa ngi ci, mboolem kilifa yi ci biir réewum Sénégal, seeni sëtëng ci, am na ci ñoo xam seeni doom a ngi ci. Wallahi alazim, amul bis bu dul xëy te jëluñ ay seen kurus, ku ci nekk jàpp sab dog di ci ñaanal Ousmane Sonko jàmm. Te Mame Mbaye Niang mii ku ndeyam liggéey la. Li tax ma ne xam ne ku ndeyam liggéey la mooy bu accès ba tey jii, bu accès ba fi ba deset bakkanam bii, ku ndeyam liggéey la, ndax am na nu mu doon demee bakkanam du ko fekkee. Waaw, léegi man nag maa ngi kon nag comme maa ngi guddal nag te dafa am ñu bëri ñu bëgg a dugg. Li ma Leneen li ma ci mujj, li may mujj tëjee daal mooy la ma waxoon sànq rek: cuuj bi war a set, cuuj bi war a set ëllëg, ñanaayu àdduna sépp buñ maasoon di ko këf, duñ mën ci moom dara.
Kontaan nañ ci révélation yi.
Waaye insha Allahu taala, Yàlla dogal na ni 2024 réew yi ñu nekk di Sénégal, Ousmane Sonko moo koy jiite. Te bis bu ko doonee, dinañ gis ci Sénégal maanaam njariñu gaa yi baax ñi liggéey gi ñu liggéey ci Sénégal, dinañ ko gën a xam ci incha Allah ci booba. Te dafa am lu Sëñ Tuubaa wax ne: xadd fakka kabla xadd basha fadla fa durru wala wan nafu jaa i. Sëñ Tuubaa dafa dagg suñu, dafa dagg jéngi yi ni gaa yi teggoon, dag takkoon jéngi yooyu, Sëñ Tuubaa da koo tekki ba mu tàggu ñun, ba noppi indil ñu njariñ ñi, dàqal ñu lépp luy lor. Loolu nag ñu gisaat ko ci biir mouvement bu Ousmane Sonko bokk, muy Yewwi Askan Wi. Waaw, loolu di feeñaat foofu. Am na beneen boo xam te ni si tamit Serigne Saliou Mbacke daa mas a woo ñaari donga bañ ñëw, mu am lu mu leen doon wutloo ngir ñu yóbbu ko ci tool bi. Ñooñu ñëwee, mu ne leen: am ngeen Pastef lool, waaye na ngeen góorgóorlu ba bu ëllëgee ñiy defar réew mi na ngeen ci bokk. Moo léegi Sëñ Saliou daal na ñaar ñooñu, te ñaar ñooñu xam naa leen bu baax, ñi ngi dund, bu ngeen bëggee ma wax la ñaar ñii la.
Ndeysaan.
Waaw, ñaar Sëñ Saliou daan na leen: na ngeen fexe ba bu ëllëgee ngeen bokk ci ñuy defar réew mi. Mu ne ko ñooñu ne daan ne ko: Mbàkke, nag ñu ñaanal ba bu ëllëgee nañ bokk ci ñuy defar réew mi. Sëñ Saliou ne ko: sàllaahu lay Pastef rek ko koy defar.
Ndeysaan.
Pastef. Léegi nag ñooñu nee nañ ndax benn kenn ki dañ koo laaj ndax da ngaa mës a waxtaan ak Ousmane Sonko, mu ne musuma koo gis. Ñoom ñaar ñëpp kenn mus cee dugg Sonko, kenn mus ko cee gis. Kon Sonko ni mu def ba tuddee parti bi Pastef, loolu beneen mbir la mu feeñaat foofu. Ma dégg naa benn wàllu yu bu ko woo fan yéeri jàll di kilifa gu baax, laaj ko ne ko ndax da ngaa mës a waxtaan ak Sëñ Saliou ci lu mel noonu, mënu ko déedéet. Kon mbir mi beneen mbir mu feeñaat ak kon réew mi dafa toll ci defaru, te Pastef rek moo koy defar. Te Sonko ni mii nag mooy ndaw li nga xam ne si moo yor Pastef boobu, moo nar a defar réewum Sénégal. Yàlla nañ ko fekkee.
Jërëjëf.
Te Yàlla nañ ci at, Yàlla nañ ci àgg ak wér.
Jërëjëf.
Waaye ku ko fekkee di nga dégg, insha Allahu taala.
Yaa ngi doon wootee fan Touba?
Waaw.
Ma ne yaa ngi doon wootee fan Touba?
Maa ngi wootee Touba.
Incha Allah, jërëjëf.
Maa ngi wootee Touba, Touba Asalem. Ñu tuddee ma Serigne Souhaïbou.
Gën a yaatal incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla dinañ gën a.